Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al axiid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini abadan bijaahihi duxuula fi ma la yufiid.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci yonante bi Yàlla bi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konom bi ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Keppaangoog ak salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte wéy ak yéen ni nu ko baaxee ànd ak yéen ci muxaddamatul xidma, xasiida googu nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind te muy salaatu ala nabi, te lu mat 700 salaatu ak lu mat 700 turu yonent bi ak 40 ñëw ci 740 ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey nag sunu salaatu gin tànn war ko waxtaane mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ahid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini abadan bi jaahi duxula fi ma la yufid. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen te mooy Muhammadin al ahid. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Kon dana ñëw ci baatu ahid bi, lu muy wund, baatu ahid bi lan lay wund. Kon sunu salaatu bis bi tey jii salaatu googu la, di salaatu gu am solo, di salaatu gu am doole lool. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Kon Muhammadinil ahid, ci ahid gi lañuy njëkk a ñëw ba noppi. Baatub ahid ji bu reelee ci ñun rek, incha allah li ci topp lépp dana leer. Ahid nag mooy turu yonent bi ci Tawreet. Ci Tawreet ahid mooy turu yonent bi. Ab hadis sax ñëw na ci. Waaye ba tey am na ñu wax ne mën nañoo wax uhid, am na ñu wax sax mën nañoo wax tamit uhyad, uhyad bi dammil hamsati wa sukunil ha'il muhmalati wa fathi al musanaati tahtiya wa kasriha wa daaral muhmala. Kon am nañu wax uhyad, am nañu wax uhyid. Loolu yëpp aw njàngin la ci ak ahid ak uhid. Am nañu wax ne bi fathil ha'i la wa sukunil ya'i, bi fathil ha'i wa sukunil ya'i tahtiyati. Nga xam ne kon mooy ahid, ahid wala uhaydu, yooyu yëpp aw njàngin la ci. Am na ñu wax tamit fathul hamza wa sukunul muhmalati wa fathu tahtiya. Nga xam ne ahyadu. Bu dee boobu ñoom dañ ne wa xayru arabiyin. Waaye am na ci benn riwaaya buñ jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama tur ci alquran mooy Muhammad, sama tur ci injil mooy Ahmad, waaye sama tur ci Tawrit mooy Ahid. Nee na tax ñu tuddee ma Ahid nag Man damay jàng sama xeet walif sawara, maanaam sama xeet dama leen di soril jahannama, sawara jahannama. Xadis bi az-Zahabi yu indi na ko ci almisaan, Ibnu Hajar indi na ko ci lisaanul misaan. Kon mi ngi noonu. Kon mooy turu Seydina Muhammad ci Tawret mooy Ahid. Li tax ñu tuddee ko Ahid mooy dafay soril aw xeetam naaru jahannama. Naka noonu Ibnu Asakir indi na ko ci taarixu Dimashq. Ba tey it foofu moom da koo def bi kasril xaa i maha fathil hamsati wa damiha. Nga xam ne boo neexee nga ne ahid mën naa nekk, uhid mën naa nekk. Bu dee boobu moom xarabiya la, mi ngi jóge ci xaada yaxiidu isa adala wa maala. Nga xam ne jàng na lay firi, mooy kiy sori, kiy jàng soril aw xeetam sawara. Bu fekkee nag du làkk yi ñoo tawaafuqul luxaat, luxaat da ci am. Bu fekkee du loolu. Kon gis nga baat bi am na jàngin yu bari yoo xam ne boo ci wax wér na. Am na ñu ko def bi maddil alifi wa kasril haayi. Boo demee ci Riyaadul Aniq noonu la ko indee. Am na ñu ko def bi dammil hamsa ak haul maksuura mahmulatun ak wa musnaatun tahtiya sakina. Waaw, masuur bi nag mooy fathul hamsa wa sukunul haa'i wa fathul yaay, nga xam ne ahyadu. Loolu tamit aw njàngin la ci. Am na ñu ko def it beneen nusxa bi fathiha moom alif gi wa kasril haa'i wa sukunul yaay. Am na ñu wax ne mi ngi jóge ci waahid, ahid mi ngi jóge ci waahid ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéet gi mu wéet ci jëmmam ak meloom yi ci nekk, nga xam ne umpul kenn. Kon gis nga baatub ahid yi mi ngi noonu ak indi naa la jàngin yi ci am. Moo tax léeg-léeg nga gis téere bu def ahid wala nga gis téere bu def uhid, waaye lu mu ci mën a doon rek yooyu yëpp lu wér la. Ahid ji wér na, uhid ji ba tey wér na, wér na. Kon ahid mooy turu yonent bi ci Tawreet. Wax naa jàng ni ci am léegi. Am na ñu koy jàng tamit bi fathil hamzati wa sukunil muhmalati wa fathil taxtiya wa daarul muhmala, nga xam ne kon day doon uhyat, ahyat, waaw, ahyat. Ba tey mën naa ne ku dem ci Shifa bu Xaadi Xiyaat moom itam da nga koo fekk bi dammil hamza wa kasril muhmalati wa sukuni taxtiya. Am na beneen version hamza gi da nga koy fata, kasra xaa gi, sukkoon yaa gi. Kon yëpp aw jàngin la ci. Am na ci boo xam da ngay dem ma hamza gi, sukkoon muhmalati, ubbi yaa gi wala nga kasra ko. Kon lu ci ne mën naa nekk. Am na boo xam ne da ngay dem ma hamza gi, fata xaa gi, sukkoon yaa gi, muy uhayd. Kon yonent bi dañ ko tuddee ahid mooy li tax day jàngal aw nitam walif leen sawara, da leen di sorel sawara. Kon gis nga tur yi di ahid wala uhid ak yi ma wala yi ma wax yëpp, beneen boo ci leneen loo ci wax loola wér na. Ahid wér na, uhid wér na, ak yeneen yi nga xam ne waxaat naa ko. Mooy ki nga xam ne day sorel aw nitam, aw xeetam, da leen di soril sawara. Kon gis nga baatub ahid yi ni mu amee solo, ni mu amee maxnaa, am tegtal bu wér. Teyit mooy turu Seydina Muhammad ci Tawreet. Mooy ki nga xam ne day soril aw xeetam ci sawara. Am na ñoo xam tamit di nga jógee ci kenn gi yonent bi doon kenn, kenn gi yonent bi doon kenn ci turu, ci jëmmam, ci ay meloom ak jikko yu rafet yi nekk ci moom, nga xam ne kenn la ci ak may yi ak jagle yi. Am na ñoo xam ne kon ci foofu lay jógee, waaye am na ñoo xam ne nag uhid gi dafay jógee ci xaada yaxiidu ani shay ay maalaxanu waadala. Kon yonent bi mooy ki nga xam ne day soril aw xeetam ci mbëggalum sawara jahannama ak tàngooru sawara jahannama. Loolu nag mooy xadis bi Ibnu Abbas radiyallahu anhu waxee, mooy ismi fil qur'ani Muhammad wa fi injili Ahmad wa fi tawrati ahid li anni ahiyad ummati an naari jahannama. Ibnu Asakir indi na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu indil ndigal yu jóge suñu boroom bañ ko mën koo taxawee, mooy Yàlla yi Yàlla bañ yëpp moo na ko wax bañ mën ko sori. Loolu nag ci la ñuy amee ngërëmal Yàlla, ci la ñuy soree sawaras jahannama ak mbugal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi noonu. Kon Yàlla Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy kii sorel aw xeetam ci sawaras jahannama, te nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam, te nga fegal ma ba faw ci barkeb yonent bi dugg ci lu amul njariñ. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, salaatu gu neex la. Gis nga sëñ bi li mu ñaan, wak fi ni abadan bi jaahi ad-duxula fi ma la yufid, ñaan la ko suñu borom nangu na ko bu wér a wér. Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne li may ñaan suñu borom daf may nangul bu noppi, sunu borom daf may nangul bu noppi, soog maa jox ndigal ma ñaan. Moo tax gis nga lii mu ñaan fii, wak fi nii abadan bi jaahi ad-duxula fi ma yufid. Am na feneen fu mu wax ci juróom-ñeent yi, lam anu maa lam yufid, man sëñ Tuubaa lépp lu amul njariñ mosuma ko jublu mukk te duma ko jublu mukk. Loolu wax ju réerée la, lam anhu maa lam yufid. Waaw, lépp lu amul njariñ mosuma koo jublu te duma ko jublu ba mukk. Kon wak fi nii abadan bi jaahi ad-duxul fii maa laa yufiid, mi ngi noonu. Kon salaatu gu am solo la, salaatu gu am maxnaa la, salaatu goo xam ni dafa fees dell. Tur wi di ahid, indi naa la jànge ni boo gisee ab téere ñu bind ci ahid, xamal ne jàng boobu wér na. Boo gisee ñu bind ci uhid, am na ñu bind ahid, am na ñu bind uhid, bu mu ci mën a doon wér na. Am na ñu bind sax ahaydu. Waaw, yooyu yëpp boo demee ci téere yi wax nañ ne lu ci ne mën naa nekk, waaye nag ñaari maxnaa la am. Ahid bi nga xam ne mooy firi sori na, jeng na wëlis ak aw xeetam ñu sori sawara, soril na xeetam sawara. Am na ñoo xam ne nga xam ne kon day jóge ci xaada yaxiidu. Waaw, waaye am na ñooñ nag dañoo wax ne ahid bi day jóge ci kenn, nga xam ne yonent bi kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom. Kon gis nga ñaari maxnaa yooyu la ahid bi am, kuy soral aw xeetam sawara wala ki nga xam ne kenn la. Waaw, même uxiyat boo ko jàngee baax na. Uxiyat boo demee ci sifa da nga ko fekk mu indee ko noonu. Kon ahid, uhid, uxiyat, ahiyat lépp aw ñàngal li ci ak yéen yi nga xam ne tuddaat naa ko léegi. Kon mooy tur wi nga xam ne moo nekk ci Tawreet, nga xam ne yonent bi mooy kenn. Bu fekkee ci maanaa bi ahid bi fa jóge ci kenn gi, kon mooy ki nga xam ne mooy kenn te moo mujj ci yonent yi, nga xam ne yor na ci ay jikko ak ay jagle yoo xam ne kenn ci yonent bi du ko ci fekk. Kenn la ci ak sangam, kenn la ci sarixaam, ndax mooy seen teesu sarixa yépp. Kenn la ci jagle yi ko sunu borom jagleel ci attey diinam ak mbir yu bare bare yëkkati ko. Ndekk ràmm gu mag kenn la ca, mbalkama kenn la fa, maqaamul mahmuud Kenn la fa. Kon gis nga salaatu gi daal mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, gu am maanaa la. Salaatu gi nag valeur numérique am 2825 moom la, 88 xaraf la, 19 waahid la, waahid 19 la ci ay baat. Baatub ahid ji nag sëñ bi dana ko indi feneen ci ay mbindam. Wajaxali sunnatuhu ahidu waxan ridallahi la ahidu ak ahidun isa ma saara aw siira ca yaqini ilal janaati marita yaxmadu. Kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, salaatu gi mi ngi noonu, wax naa ko léegi 2825, 88 lettres, 19 ci ay mots, di salaatu gu am solo. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyi woon xelam aw xeetam la, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyi aw xeet, ku bàyyi xel xeetam la. Am na ràmm gu mag goo xam dana ko ràmm ñëpp nag, jullit ak ku dul jullit, yéefar ak gëm Yàlla, mooy asafaatul kubra. Am na geneen ràmm gu muy ràmm aw xeetam, ñu naan ndox moo xam ne nii ko ko naan dootoo mar mukk. Am na ñetteelu ràmm gu muy ràmm aw xeetam ci sawara, te mooy ñu bokk ci aw xeetam te defoon bakkaar yu mag, nga xam ne yonent bi daf leen di ràmm, ñu woyofal leen sawara, ñu yërëm leen ba génne leen sawara. Am na ñoo xam tamit ci aw xeetam dañuy mucc ci barkeb yonent bi ci sawara, ndax bu yemal xiyaamee yonent bu ne nafsi nafsi sama boppam rek lay tal, yonent bi rek moo naan ummati ummati, allahu akbar. Nga xam ne aw xeetam kenn du ca sax ci sawara lu dul ña defoon bakkaar yu mag a mag te tar. Am na sax juróom geneen ràmm, te mooy aw xeetam ñi ci dugg sawara ba noppi, yonent bi Yàlla day wax Yàlla nag ma ràmmul woo, nag ma ràmmul sama xeet wi ñu de ci sawara. Sun borom ne ko yow Muhammad demal ci biir sawara, saw xeet koo xam ne ni lu toll ne fépp atom ci gëm Yàlla ma nga fa, nga génn ko. Am na ñooñu yonent bi da leen di ràmm sax bu ñu dekkee rek, bu ñu génnee seen bàmmeel rek, yonent bi ràmmu leen ñu dugg àjjana, duñ leen xasaab, duñ leen xisaab, duñ leen xisaab, duñ leen azaab, duñ gis mbugal, duñ gis sax fa ñuy pencoo, fa ñuy rek lay jëfee, duñ ko gis. Kon mi ngi noonu loolu yëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi mooy ki nga xam ne mooy soril aw xeetam sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bu ne am nga ñaan gu la suñu borom jagleel, bu la neex nga ñaan ko ci àddina. Yonent bi bari ñaan ko ci àddina ñaan googu, waaye man nee na ñaan googu suñu borom jox ma ko, dama koy denc ba ëllëg ma ñaanal ko sama xeet ngir ñoom ñëpp ñu mucc. Suñu borom ba mu wàccee ci moom wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa. Yonent bi nee na du ma gërëm mukk li fekk kenn sama xeet mi ngi biir sawara. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy ràmm aw xeetam ci sawara, moo leen di sorel sawara, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu lu am solo la, loolu lu am maxnaa la ci tur wi di allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ahid. Wax naa jàngin yi nga xamee ne am na ci, te yooyu yëpp nag mi ngi noonu. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ahid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini abadan bi jaahi adduxula fi ma la yufid. Mi ngi noonu. Wax naa adadu nafsi bi mooy boo ko adadee lépp salaat bam jeex 2825 la, bëgguma caa dugg. Ay xarafam 88 araf la, ay baatam waaxid la muy te mooy 19. Wax naa wakfini abadan bi jaahi adduxula fi ma la yufid. Ah, sëñ bi dem na ba cëg mu jëm mu ne lam anhu ma lam yufidi, musuma jublu, musuma jublu lu amul njëriñ te duma ko jublu ba mukk. Wax ju rëy la, wax ju am max naa la. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy soril aw xeetam sawara, wala Muhammad bi nga xam ne kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jikkoom yu baax, kenn la ca ràmm gu magga, kenn la ca mbalkamaam mbalkaam ma te mooy kawsara, kenn la ca maqaamul mahmud. Muhammad moomee na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñi ak saxaabaam, te nag ma fegal ba faw nag dugg ci lu amul njëriñ. Yàlla nañu Yàlla fegal ba faw dugg ci loo xam ne njëriñ newu ci. Waaw. Kon mën nañu yem fi ba beneen jotaay, ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa li ñuy def dobaat rek mooy salaatu gi, kum neex mën nga koy sikkar li mu waaxit mooy 19, kum neex it mën nga koy sikkar 88, kum neex it mën nga koo sikkar 2825. Kon salaatu gu am doole la, te la ca nekk nag ci ay njariñ moom ku ko jëfandikoo danga ko xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.